Léegi Aïda Samb, ñu dem tuuti ci Zos, sama xarit. Door dooraat.
So so
saat la ñu wax. Caam Zos, waa Zos, ci loo ne?
Ay cool.
Bi nga ñëwee ba tey, yaa ngi en direct, ah ñu wane la nuyuwuloo, dañ lay bàyyi nga nuyu nag waa Sénégal, nuyu leen.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant suma yaay. Di ñaanal Yàlla mu wér ay cëram, guddal ay fanam.
Amin, amin, amin.
Ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla xere àjjana.
Amin, amin.
Di jàppale aussi, di wax ak ñi muy jàppale ñëpp ci combat bi. Xam nga, vraiment sonn nañ ci combat bi trop en ce moment. Parce que c'est un combat bu dafa capital boo xamante ne, xam nga. C'est un combat bu dama war a gagner quoi. Donc maa ngi remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi may jàppale si combat bi. Particulièrement à président Mbaye Diouf Dia bu équipe Touré Kunda, ak Mama Maimouna Niass bu nekk New York. Ak vraiment Aline Sow, gérant casino, vraiment sama Baye Fall la, sama xarit la. Ak Bakary Ñaa, Elimane Ñaa, Bakary Ñaa, maire bi, paay bi, ñëpp daal, fàttewuma kenn. Di bëggee ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi jàpp si combat bi. Donc pour le 21 avril, incha Allah.
Voilà. Alors le 21 avril. Guy gi moom pare na moom. Waaw, guy gi moom pare na. La preuve, li mu fi wax keroog moom, defe naa pare na quoi. Waaw, guy gi moom pare na moom, suñu xel dal na ci moom. Mais yow moom, xamuñu ndax pare nga wala pare woo, suñu xel dalagul de.
Waaw, mais xam nga, lu pare moom, Yàlla rek moo ko xam quoi.
Waaw, mais da nga ñuy wax rek. Da nga ñuy wax rek, guy gi pare na. Ba ñëpp xam ni pare na.
Waaw, pare na.
Dalalal suñu xel, pare nga wala pare?
Waaw, mais on est là, on s'accroche, ñuy entraîner.
Ormaay. Parce que tey dafa ñëw mel ni ku ragal quoi, ah. Ni nga doon ñëwee ak ni nga ñëwee tey.
Yow, ku ñëw ku ragal dina ñëw, ku ñëw ku ragal dina ñëw def di def benn son.
Non, son bi nga def fii, Aïda Samba la may fit rek moo tax nga def fi ay son yoo xamante ni waxoo fi dara, ay non ne man ku ma xam-xam ni du ma ragal, you know my man, you know me, you my man, waxoo fi dara.
Mais ku ñu kii dañ ko buux, you know.
Lé Non, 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 non.
Ku ñu buux dañ ko xaw a. Ku ñeme dañ ko dee.
Parce que guy gi daf fi ñëw, archive yaa ngi fi ne da nga ko saaga. Non seulement da nga njëkk a dëgg tànkam, après nga saaga ko ba muy jooy.
Non, xam nga la mooy problème.
Ba pare nga traité ko de Michelin, ne ko yow ngay mel ni Michelin. Loolu Zos guy gi niroowul ak Michelin.
Non, xam nga Pape Cheikh, bu Bu combat bi njëkkee taxaw, dafa nekk di wax rek, xam nga, ma bàyyi ko ci biir quoi. Xam naa ne sam benn déclaration xajul ci kawam. Bi ma dóoree ci la, xam nga, ci laa dóor Michelin bi noonu. Mais Yàlla ma tim. Maa ngi ñaan Yàlla mu àtte ñu ci ku njëkk saaga sa morom ci combat bi. Wallahi billahi tallahi, du ma fen parce que je respecte mes cinq prières, je suis musulman.
Oui.
N'est-ce pas? Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom. Jaratul ay wax ju bëri. Maa ngi ñaan Yàlla mu àtte ñu.
Waaw.
Ci ku njëkk saaga.
Mais baax na nga leeral ñu ko quoi. Mais saagante am na, moom moo la njëkk a saaga.
Waaw, dama ñëw di bàkku noonu, ñëw si kanam. Na ko nii affaire bi doole la, affaire yooyu rek mu saaga. A sooy mais saagaw ma ko, barke alxuraan.
Ah,
Moo maa ñëw wax, dama ñëw.
Waaw, nit boo saagul, nu mu mënee wax ni yaa ko saaga après mu jooy?
Waaw, parce que xam nga bee passé.
Waaw.
Dafa juum, dafa amum, dama ko gaañ communication.
Waaw.
Léegi il voulait faire léegi, xam nga, la même chose comme moi quoi, li ma defoon.
Waaw.
La fois passée.
Waaw.
Léegi loolu bëgg moo tax mu naan ay daf ma saaga pour njëkkante quoi. Mais buñ ko ma tegal kaamil, xam man du ma tamit quand même, magum jëm na tax ku ma tegal kaamil waa di ci wax lu dëgg, loolu amul may intérêt quoi, du ma def loolu quand même.
Ok.
Du damay wax ko dëgg, xam nga.
Mais musuloo ko saaga.
Daf ma saaga.
Ah, moom moo la njëkk a saaga.
Moom moo njëkk a saaga. Xam nga ponkol moom day tim saaga la gars.
Da ngaa fayu après wala fayu woo?
Ah, ku la saaga da ngay fayu men.
Ah. Léegi kon moom li tax mu jooy, xanaa bi nga ko saagaa gën a bizarre bi mu la saaga.
Boo demee sa saaga gën a garaaw de.
Non, pourtant dama saaga ay ak yow yooyu rek, xam nga ne yooyu c'est ak yow.
Yu sew rek.
Ak yow.
Waaw, doo ma dee lu ngeen waxante.
Ak yow bu jooy loo mag
Eh mais Zos, Zos, da nga ko tooñ nag. Lamine Samba, fii la mburu bi tàngee.
Boulangerie.
Boulangerie baa ngi. Fii mooy boulangerie bi.
Xam nga da ko wax Michelin, man xam nga lu ma bëgg xam, gis nga guy gi nu mu toll instant bi.
Xam nga dafa am problème, c'est pas naturel, man yooyu I don't care about.
Et puis il a dit ci face à face bi que nee na yow nawlawu la.
Waaw, xam nga yooyu c'est des mots yoo xamante ne on n'utilise pas ces genres de mots si tu es intelligent, parce que waroo toog si sa morom, sa mbokk, sa moromu nawle koo xamante ne Yéen a bokk làmb ji di liggéey ba may siiw, guy gi siiwul. En 2006 dóor dóoraat sos sosaat, déggoo fi mbër loolu da ngay dégg boobu. Ana guy gi ko xam tey ma ñëw jël la, may la chance bëre rek yow. Ah, sunu kese sax du benn nga ne doo nawloo ma la kooku c'est pas.
Mais xëy na li nga ko def moo ko metti.
C'est pas, non mais c'est pas des mots yoo xamante ne di nga ko utiliser ci en tant que nit quoi. Ay nawloo ma la, Cheikh, imagine toi. Mais comme loolu la, nan laa lay daanee ba pare nga ne nawloo ma? C'est impossible ça.
Mais ñun dañu est-ce que en dehors de combat yi yéen xalaat ngeen nekk ci jàmm? Parce que boo ko déggee moom par exemple mu wax dafa am lu ko metti quoi.
Lu ko am lu ko metti, am naa lu ko raw. Non seulement dama ko daan, mu may traité ay takko sa ngemb, te bi ma ko daanee bay dem ci la téye sama ngemb, ngemb bi tekkee ko.
Kon moo tekki ngemb li.
Xam nga, non, si roccantal bi la jàpp. Bi ma ko daanee bay dem ci la ko téye, affaire bi kii. Yaa ngi dégg?
Ok.
Déjà.
Waa takk baa yolom.
Déjà D'affaire sportif.
Takk ba dafa yolom.
De affaire sportif parce que su ma la daanee, man am naa victoire, am naa fa ay défaite. Man damay féliciter gars yi, c'est tout. Bu ñu waree daje, ñu dajewaat. Mais taxaw naa ay bu ngem bi tax woon. Bu ngem bi takk woon dara, dama koy defaral bagage yooyu amul fii. Ay bu ngem bi takk woon di commencer di expliquer yooyu amul sens. Comprendre nga? Kon nag yàlla may na ma ndam, moom contesté na parce que nee na sama ngem bi takkul. Te c'était la première fois sama ngem bu tekkeeku. Te ñaanatuma ko yàlla parce que ay erreur la yoo xamante ne je sais pas. Xaw ma lu tax jour mu am. Pourtant waa ji mi ngi koy takk ba ma ko naan Camara, maa ngi ko naan yaa ngi may gaañ. Noonu la Jour laa koy soo ko wax ne ko ni nga takkee ngeen bi dafa dëgg.
Takkoon na ko bu baax. Est-ce que du mystique moo ko ficci?
Je sais pas, man affaire bi dama ça m'a étonné parce que man balaa ma mën bëri dëgg nga dugal solo comme ni mu bëri nga dugal solo ci laa lay def loo xamante ne.
Jinne ko ficci.
Voilà.
Waaw.
Xam nga yooyu yëpp on sait jamais parce que affaire yi man ba léegi ça m'a surpris. Parce que ñaanuma yàlla aussi sax, imagine nga takku ba dëgër pa mu tekki.
Je pense que combat Defe naa combat
Loolu amul sens. Comprendre nga? Voilà, combat bi moo nekk nii. Donc loolu amul sens. Comprendre nga? Kon bu la loolu dalee ak li ci xew yëpp, keroog gis nga ko lu ñu wax bu ñaaw bu ne wax na ko ci télé bi. Ay da ngaa am njaboot, damaa am njaboot. Gis nga li la dal keroog ci làmb ji, Pape Cheikh. Loolu mooy lan? Li ma dal sama liggéey la mu fekk. Sàcc ma, fenu ma.
Dëgg la.
Comprendre nga? Donc li ma dal sama liggéey la ma fekk. Xam nga samay doom bu ñu màggee tamit, xam nga loolu daal la sa papa doo doon job man.
Kese.
You know, man am care about this, man yooyu namu ma, ragaluma yooyu. Xam nga parce que fii nit gars yi fii chaque jour nga gis fii nit yi dëkk bi mu ngi nii, lu ne am na fi. Man sama liggéey la am fekk man. Aroon gi.
Ok, mais déglu nañ ko léegi ci woy bi, xaajaloo baaxul. Est-ce que yow yaa ngi bu weesoo combat yi ak nu mu tudd combat psychologique beeg show beeg affaire yooyu, est-ce que xalaat nga quand même après yëpp ngeen nekkaat ci jàmm?
Show beeg,
Aw problème boobu, c'est que leen laa bàyyi. Man aw problème gis bi ñëw kii parce que moom gaayen bu cool la quoi, benn instant.
Guy gi ah.
Waaw, ku cool la, gaayen bu cool la. Combat moo ñu boole. Mais dama resté ci combat bi. Mais awma aussi pour di ci ak ay mbër yoo xamante ne après da ngeen di xeex quoi. Loolu dama liggéey boobu dama ko bàyyi quoi. Xam nga parce que du souvent da nga koy def, mais yeneen affaire mooy fekk ay rumeur, ay genre.
Yoo xam ne jaru ko.
Boo xam jaru ko quoi. Parce que maa ngi ci ak sama ruq boo xamante ne kenn xamulu ma dara. Il suffit que nga ci la kenn koo xamante ne nag il est populaire. Donc ci lay buzz yi génn quoi, te I don't like it.
Te après mooy loolu. Léegi moom déggoon naa ko, dégg naa ko tam mu naan, ah dégg naa ko mu naan que dafa demoon Amérique pour entraîner, yow da nga dem Amérique pour videur.
Mais nan lay demee Amérique di vider? Parce que loolu amul sens quoi. Ma jël dagg sama billet pour entraîner dem di vider. Et puis Amérique balaa ngaa vider day fekk nga nekk nga am kanaa nga am social. Munoo dem am day yëpp dem visa am social moom mooy tax nga liggéey. You know, xam nga li muy wax.
Nga demee Amérique, demuloo woon Amérique pour vide nekk videur, pour vider foofu.
Non, loolu mënul nekk quoi. Xam nga tamit aussi am na ma ne xam nga parce que Moom bu muusoon nii, xam nga rek nit bu jàngul moo tax may wax gars yi sax.
C'est impossible. Mais jàng na parce qu'il parle français. Keroog bi mu fi ñëwee bind na ay mots ah.
Waaw, te
Waaw, il parle français ah. Dégg na tubaab nag quand même.
Kon mooy day def lu kii quoi.
Dégg na de.
Di jaxase noonu.
Dégg na de.
Non, li mu leen.
Waaw.
Waaw, nee na Amérique am na 52 continents.
Loolu mooy jàng.
Dañuy kaañoo rek quoi, day kaañoo rek.
Non, intelligence ak loolu ça n'a rien à voir.
Ok.
Intelligence souvent di nga bañ a jàng nga am intelligence.
Intelligence, dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Mais moom il n'est pas intelligent parce que boo taxawee ñu ko am visa nan lay demee Amérique di vider? Et puis même su ma ko defoon, that's work mais da nga ciy make money, di fay sa gym. Comprendre nga? Di fay sa salle, di make sa money. Malgré def ma ko sax, mais su ma ko defoon aussi it's not nothing, mais dama koy def dem fay sama gym, su ma ñëw def shopping parce que maa ngi doon en train di job.
Comprendre nga? Mais def ma heureusement, malheureusement sax def ma ko parce que def naa sécurité. Xam nga. De 2005. Def naa sécurité ay Akon. Yàgg naa def ay sécurité festival Ebony Africa Kër. Donc sama job la woon. Mais moment bi ko moment de concentration la. Dama dem pour entraîner. Comprendre nga? Mais pour créer buzz moo tax mu wax loolu.
Ah, dafa bëggoon créer buzz quoi.
Bëggoon créer buzz.
Et puis am na ay réaction, gars yi ñu ne mbër yëpp yaa ci gën a bëri titre.
Bëri titre, non. Xam nga chaque jour gars yi souvent dañuy seetlu ay affaire, maanaam xam nga rek.
Non, ñu ne da ngay jaay booy, yaa leen gën a nekk boy town, xam nga, dosé leen, waaw, yaa leen gën a nekk, xam nga, nandite quoi. Nandite.
Parce que man nag man Xam nga Pape Cheikh.
yaa gën a bokk. Ay Samba Mandu.
Non, kii yàgg na, non.
Ex. Yow, you know what's up, man.
Yeah, I know that.
Ex, you know, you know, you know, you know.
Dama ko xam bu yàgg.
Yeah, you know us.
Kii xam na may long time ago. Nit da ngay naturel.
Nii la ma sa mel.
Man li ma naturel, sama nature. Moom laay wone. Buñ dajee ci mbedd bi tamit loolu la ñuy def.
Nii la ma sa mel exactement.
Bijou mais xam na maay kan bu baax.
Yeah, allez suñu waa koñ.
Xale suñu waa.
Yes, my man.
Bijou mais xam na maay kan bu baax. Na la wax man maay kan, kii maa ko yar.
Dëgg la, di ma jëndal crème école.
Kii maa ko yar. Na la wax man maay kan, man ji laa mës a mel. Jóge entraînement jaar LPA, gars yi foo ne damay jël ci fils ma jëndee leen ñoom ñëpp, ñoom ndékki, ñoom ñëpp ndékki seey te du ma leen soxlaa ma seen dara.
Waaw, yow de yaay car rapide.
Comprendre nga?
Ku fi ñëw rek xam ne Bijou Ndiaye.
Ah, dëkk ñun ñëpp.
Ouzin bërëm bëri
Voilà.
Moïse Ambroise Gomis, yow it.
Embrassez mon papa.
International la de.
Parce que maa def Miss Sénégal.
Donc Man je vois pas, gisuma ay jaayee affaire ay dosé.
waaw.
Parce que pour man bëri tiitar laa xamul lan mooy bëri tiitar. Parce que au fait loolu laa xamul lan la.
En fait, c'est parce que da nga am swag, da ngay solu, da nga bëgg sa bopp.
Mais loolu du tiitar, loolu bëgg sa bopp la.
Ku fi bëgg sa bopp ñu ne da nga bëri tiitar.
Affaire bi nag day bëgg a métti léegi boo sangoo jam geen mool jam ay lépp lépp ñe da ngay jaay taar léegi.
Lu ñu bëgg.
Loolu tamit aussi parce que kaa ma la ma leen benn affaire bu ndaw. Ñëpp ñu voyage dem aux États-Unis wala dem yenn dëkk yi. Góor boo xëyee da ngay brosse, da ngay lépp a lèvre.
Dëgg la.
Soo ko deful, sa tuñ yi dina xar.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Di nga yendoo xet.
Di nga yendoo xet. Sa pokotaan boo sangoo pare nga def déodorant.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Oui.
Ñun comme amuñu concept yooyu, suñu génnee, mën nga dem salle sax, gars yi dañuy, ñoom dañu réew, dañu taf seen bakkan.
Oui.
Dama lay wax, ah. Comprendre nga? Tout récemment am na ñu koy def.
Waaw.
Comprendre, dañu taf seen bakkan, nga foog ne da nga kii fekk sa pokotaan amoo déodorant.
Xet baaxul.
Il faut tam ñu tàmm.
Zos, balaa ngay àggali ci loolu, ah, dañuy dem fekki Mamadou Mouhamed Ndiaye pour ñu mu jukkil ñu li yéene kaay yi nafar tey ci bis bi. Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.